Yàlla sax nee na jigéenu jullit Sëy ak chrétien.
Mimi.
Sëy bi daganul.
Mimi.
Allahu akbar. Kii si njaaloo la nekk.
Waaw.
Sama beneen compte bi laa la envoyé, dama xool. Sama beneen compte bi laa la ko envoyé, dama xool.
Doomu xaram ji moo am fit. Kii moo bon. Nga nekk jullit di sëy ak chrétien. Sëy boobu daganul de. Lu leer laa lay wax. Si njaaloo bu bon nga nekk. Ci Yàlla.
990, sama compte bi nga ko envoyé, Mimi.
Waaw, sama beneen compte bi moo la ko envoyé, beneen compte bi, xam nga beneen compte bi.
Ah, gisuma ko de.
Awa Baker.
Jaaxle naa ma.
Awa Baker.
Sa beneen compte.
Ok, sama beneen compte bi moo la ko envoyé.
Waaw, sa beneen compte bi nu mu tudd?
Bàyyi loolu rek.
Non, gisuma ko. Bilaay, maa ngi nii di xool mais gisuma ko.
Ay ami lañu bokkoon, ay ami lañu.
Non, du fii de, du sama compte bi nga ko envoyé. Ah, est-ce que du ah, waa, gis naa ko, gis naa ko.
Nee na du Awoush de, nee na Nabouche la.
Ban communauté moo monté de nouveau? Eben mi mu naan notre communauté vient de monter de nouveau. Ban communauté?
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall, ces lutteurs-là.
Yéen neex ngeen nag, yéen ñu neex ngeen rek. Waaw, da ngeen a bëgg buzz. Waaw, kooku ki sol kii may wax nag, ah, coupon 221, boppam bi di mel ni brique, boppam bi di mel ni brique, doomu saram ndeyam bi. Waaw, kii fu mu nekkee gaynde, gaynde kay da ngay wàcc Sénégal, taal sa caméra, toog fël fëlaa la, ñëpp xam ne yaa ngi digg Sénégal njaay. Waaye wàcc Sénégal di kagulu, di masque, nga mel ni ku nekk ci temps coronavirus. Coronavirus jeex na en 2021. Coronavirus jeex na, ba mu jeexee yàgg na. Nga toj sa cot ndey, làqatu dëgg sa ndey, ñëw taxaw fi di am looy wax. Doomu caga bu dëgg ndeyam bi. Amoo fit. Ku la wax ni dangaa am fit dalay nax. Waaw.
Allo Mimi.
Man lu may soxlaa ñëw Sénégal, kenn kaa moom. Kenn daa moom Sénégal mu naan yow doo ñëw ka tas la fa ndey fële.
Patriote yi ñoo ko njëkk a rey, patriote yi ñoo ko njëkk a dóor, patriote yi.
Waaw waaw.
Du benn.
Allo Mimi.
Patriote yi ñoo bëggoon tegal ndeyam ba mu laax di jaay.
Patriote ni ñu tegalee ndeyam.
Man ñoo ko gën a xiif.
Allo Mimi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek Eben, ça va Eden?
Ça va Mimi, man duma kii de, duma man yow laa àndal de.
Ah, pour man sax, waaw waaw, damaa comprendre woon.
Man xam nga lu ma bëggoon a wax. Dama leen bëgg a wax ne yow tu es très intelligente. Gis nga Awoush Kitty moom génnul Sénégal.
Ah, mi ngi fa ba tey.
Dof yi nag ñoo ko topp, mooy affaire bi jarul wax, dof yi nag ñoo topp naan ay Awoush Kitty fu muy génnee, génnul Sénégal, yéen la bëgg a lëre.
Luy wax ni
kon di wane ay vidéo, instant bi dafa tiit. Dafa tiit de. Man de man kenn waxuma ko, mais man dama xam sama xel day mbalax. Kii génnut.
Non, nekkul Sénégal. Man
baax na. Kii génnut de, fu muy aw? Kii tooñul Maam Ndiaye rek. Li mu wan patriote yi, kii ñi mu tooñ a bëri, kii ay plaintam dafa bëri. Kii fi ñu toll nii dafa paniqué. Waaye baax na, nañu fi nañu toog di seetaan. Kii de léegi nga dégg ñu ne jàpp nañ ko, te bu boobaa di ngeen ma woone ma am naa dëgg. Baax na. Li ma man gëwuma ko de, ku nekk nag sa gëm-gëm ngay wax, waaye man sama gëm-gëm mu ngi Sénégal.
Ah, man de je n'ai plus les mots.
Man de loolu laa gëm, parce que day jouer avec les gens, day jouer ci intelligence gens yi, loolu lay def. Nit ñi fi kenn doful. Di manipuler, di génn di def ay vidéo, di coller ay vidéo yu yàgg naan mu ngi Sénégal, fii la jóge, fii la jóge, mooy Poutine, di dofloo nit ñi. Man de loolu sama xalaat la rek de, wax dëgg Yàlla. Man dama la déglu bi ngay wax, xam nga yow maa ngi lay dégg des fois nga naan kii est-ce que génn na. Man nag maa ngi yow ñoo bokk xalaat, waaw.
Ne kii ñibbi na, kii nekkul Sénégal yow.
Baax na.
Man gëwuma ne Awoush Kitty mu ngi Sénégal, man moom gëwuma ko.
Ah.
Mais ku nekk nag sa xalaat.
Waaw, ku nekk moom dëgg la de, ku nekk rek li nga gëm rek ngay xalaat. Yow dinañ la activer ñaata plainte nga naan yoonu suuf nga aw dugg. Yoonu suuf nga aw dugg, fan nga toll ba mun a aw yoonu suuf dugg nga génnaat.
boo moytu dans 2 jours Mu taal live mu naan maa ngi nii Dubaï kii rek.
Ñaari affaire daal ñoo war a am. Bu dee nekkul Sénégal, bi mu fi duggee lii nii ay vidéo yu yàgg la.
Bu fekkee ne nag nii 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 la ñëw Sénégal, génnagul Sénégal.
Parce que bu nekkoon Sénégal, commentaire sax ñoo koy wax, moom bu nekkoon Sénégal du yéeg si ay live di yéeg di wàcc di wax, di yéeg di wax am fit. Déedéet, kii ñibbi na.
Ah, mën na yéeg Sénégal ak téléphone keneen ak faux compte keneen. Yow xanaa xamoo loolu.
Kontam la yéegee, kontam la yéegee, ci kontam la yéegee di wax ay bal.
Waaw, mais mën na yéegee comptam, mais de mën na jël téléphone keneen, munuñ doo ko mën a localiser. Yow xamoo technologie bi dafa garaaw de. Kii de paniqué, dafa paniqué.
Vous tous Contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Yéen yaakaar ngeen ni Rox dina yëg ni kii day ñëw, mu dem di ko di toog ci kii bi naan diw ñëw na, te jaarul ci suuf, ñu jéem a xool ba pare avant ñuy siiwal ñëwam, muy génn di paniqué yéen tam.
Ces lutteurs là.
Waaw, baax na.
Ah, en tout cas man daal mu ngi noonu. Waaye gis nga fii moom lu waaye di def rek di nga mës a feeñ. Moom dinañ ko kii ba ma kii de buñ ko jàppul rek ma xam ne lu ma wax kii dañ koy jàppi de. Moo xam tey lay doon, moo xam suba, moo xam dans un an, mais dañ koy jàpp de. Dina ñame prison Sénégal, man maa la wax lii de.
Doy na waar daal, doy na waar.
Maa ngi leen di bàyyi, dafa bon rek.
Police Sénégal xam nga loolu la gën a bañ, police Sénégal xam nga loolu la gën a bañ, ku koy défier. Te moom dafa défier instant yi nii.
En tout cas daal yow Mimi moom fi nga ko jàpp daal foofu la. Nit moom da ngay am classe weesu yenn yi. Man daal man maa ngi si yow vraiment, continuer comme ça.
Sénégal mënoo ñëw léegi ngeen bëgg.
Doomu xaraam la de. Ma ne ko doomu saram ndayam la de, awus rek moo teegal ndayam nag. Doomu xaraam, amoo fit nga bàyyi ba nga génn Sénégal ba nga ñibbi Dubaay di duggale ay vidéo. Doomu xaraam ci nga yaakaar ñu ngay ñu ngay xam nañ.
Dégg naa ne 2024 la woon ami.
Ah.
Ñëw aéroport bi, dégg naa ne 2024 la woon.
Ah bon?
Loolu laa dégg ñu ne vidéo aéroport 2024 la woon.
Si yoon suuf bi la jaar, si yoon suuf bi la jaar duggee Sénégal, si yoon suuf bi la jaaraat pour dugguwaat Dubaay. Loolu la def, jaarlu si benn kii day duur kat vidéo yi yàgg nga koy génne ah.
Li sama yaay laa koy.
Xaw ma Gambi la jaar, xaw ma. Mi xoolal, maa ngi wàccaat, maa ngi ñëw, dégg nga.
Waaw, am benn problème. Di Sadu ngeen sañ koo wax. Bëggul maam de, bëggul maam Njaay de, wax leen ko nag.
Give it that.
I daaj waay yow ñëw Sénégal di làqatu baaba ak nawle yi, gis naa ko de, ndàgg sante bu metti. Est-ce que du woon dañuy kaf tamit? Ah, est-ce que du woon ay kaf?
Mi ci foire bi lañu bëgg a jaay foire bi.
Yaa may dégg? Wallaahi dëgg la de.
Foire bi lañu bëgg ku ko jaay, dara xewul, ñoo ko tey.
Ah, mise en scène la. Ok, gis naa ko de, na koy karaa daal dugg si di wax ak xol ak dënn. Ma ne ko yow moom sa bës a ngi ñëw, seetaan a dàq cim ndaje.
Mimi, ça va?
Sant Yàlla.
Aka mu ça va? Alhamdulilah. Gis nga maamu Dubaay bi. Ñibbi na bu yàgg.
Ah bon?
Instant yi dafa bëggoon maam génn wax te maam da koo tëlu.
Maam mu ngi ci leneen, da koo talul, moo tax mu jommi jaaxle ak foroxaayam. Ñee moom buzz lan bëgg.
Waaye dégg naa vidéo aéroport bi moom vidéo 2024 la, yàgg na.
Moo yàgg na. Instant yi buzz la bëgg, moo tax mu génn noonu pour bëgg maam wax. Xam na ni maam boo nee ko ngénte li neex na, mu génn wax.
Ndekete gisante naa Ndekete gisante naa Diva Sale ba jox ko, ba Diva jox ko xaalis.
léegi da koo talul. Moom moo gën a foo ñëpp.
Ba mu tàllal
foo rek moom lay jàppale, mu mel ni njugub.
Leer na ma ne Oumou Diagne gis na Oumou Diagne baax na.
Moo bañ a kaa mel ni njugub noonu, liñ ko doon waxal lépp dëgg la.
Bañ a mi mel ni mbaam.
Moo ke ñee moom bës la bëgg ak fu nu jaayee.
Wallaahi.
Na xam na ni léegi kenn topp leen, moo tax ñu génn di pokaleeru noonu.
Mimi
naan baabaak nangam pour bëgg nit ñi bàyyi leen xel.
Nogay, soo bëggee ma gës jël Nogay, xam naa lu tax. Xam nga fa ne Ay 600 lay am, 700.
moo tax mu diri Nogay. Xoolal léegi, xoolal léegi ñaata personne a koy seetaan.
Ne su kii ñëwee ay day am 10 000 lu teg. Loolu moo tax mu jël Nogay.
Ah, dafa jël Nogay Kara def ko diwoo pour maanaam live bi yéeg.
Waaw, pour mbuur bi.
Lii bi daa wàcc léegi, visibilité bi daa wàññeeku léegi, kenn seetaanu ko.
Moo wàcc na bu yàgg.
Ah, lii nii dafa wàññeeku nii.
Su taalee moom kese kenn du ko seetaan.
Kenn du ko seetaan, moo tax mu xëcc ji Nogay Kara moom nga xam ne ay nagam naan si woon.
Ay 5K, ay 10, ay 5K, 8K, loolu lay am léegi.
Ah, xam nga Nogay a koy may buzz, Nogay daa xamul boppam rek. Mais moo koy may buzz.
Nogay kay dafa dof.
Day taxaw fecc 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 ba ñàkk tooy xepp, kenn du ko seetaan.
Nee na xam naa lu tax ma jël Nogay, bu leen balaame Nogay, xam naa lu tax. Dégg nga lii.
Ah, loolu la, bu leen balaa ma Nogay, xam naa lu tax ma jël ko.
Waaw. Nogay wayadi tamit, yow njëkkoon ngaa dem, kenn mayu la importance, kenn faalewu la. Néeg ba mu fayaat, heure bu fayee daal mu xëcc Nogay, Nogay ay nabu sarax bi. Daa xamul boppam rek.
Naw yi ak baaba dara xewul.
Déedéet, nee na baaba sax nekkul à l'aise.
Ah, nu muy nekke?
Mimi Instant yi jeexut xaajut.
nu muy nekke? Bàyyi leen foofu rek, ñu mel ni ay dof.
Instant yi ñu ne instant ñëw leen jënd instant, ñëw leen jënd instant, kenn jëndul. Fi mu ne nii lu ci
Fange yaaram moom daa dafa njëkk a dem fecci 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 laay fal boppam, kenn faalewu ko, mu xam ne lii du dox, mu dem xëcc ji Nogay.
Wallaahi.
Ba xam ngeen bu màggalee ba ñibbisi ba léegi doolam daa wàññeeku, xam ngeen lool.
Bañ a kaa, ah, yéreem yàggam yooyu kay dina wàññi ko. Yéreem yàgg yooyu nga xam ne mbaacoo ko njëkk a sol ak maam pare naan pièce unique.
Mun am sax te mun a am lu nit amul di àdduna yëpp kenn amu ko, loolu mënta nekk, ay doon la.
Waaw, Nogay bi dafa bipolaire de. Nogay rek ki yore ay bagaasam ba ko këram, yore ay bagaasam war koo jaay, ni fa ñëpp ay bagaasam dem toog ci place jàmm, bu fa amee lu mu bëgg war ko toon bu ñëw ko.
Wéru.
Tapote leen live bi, tapote leen ko.
Ñu tapote bi ñii de mooy loolu.
Nga tapote live bi.
Nogay de ku neex la rek te xamu ko.
Dégguñu.
Nogay de dof la, bopp bi day
Dañ ko doon live, ñu ne ko waaw, yow mi danga ëppal, waru fa nekk, day voyaan, lu ne lañ ko doon wax sax. Lu ne.
Baax na ci moom ñoom.
Mais dara dàqul ki nagu Dubaay bi naan borom saabu yee may wër.
Day duul de, daa bëggoon
Moom bu gisoon borom saabu yi, borom saabu
Dégg nga kii lu mu wax, nee na Bada sax wax na ko, nee na Bada nee na sax elu kenn tuddatu ko.
Day fen, bu gisoon borom saabu yi, borom saabu yi du ko jàpp.
Waaw.
Kii moo mën a fen.
Wax na ko, wax na ko léegi, nee na maman léegi sa bës daa wàññeeku, man ko bës tapale.
Ñëpp ko xam, ñëpp.
Laay.
Ñu ne sowren bi ubbi na sowrum, moom ko daal lu ci suuf ci kaw ji, gaa yaa ngi foofu taxaw di weer seen yére seen sidiw.
Muy duul.
Loolu la. Non, kii moo bon.
Ay sër de la ko pël ya di ko fa lalal ak ay loolu di ko fa tuural ay Man de foogoon naa ni ak buildingam la rëkk sax, nekkate yoo daaluwe.
ci balcon yi, balcon bi di siit.
Yow de ab ruq place la de, ab ruq la de.
Moo taxit dañ koy këppal ay ndox ak i di ko weeral ay sër, muy sëri pël yooyu.
Naa looy de.
Moomu ko gis loo mu wax Nogoy ne yóbbul sa bagage yi parcelle.
Gàllaaj xam naa gàllaaj bi la gàllaaj bi indi nit ñi la.
Gàllaaj gaa toj. Man de ba ma njëkkee gis sër yi ñu weer nag ba ràcc ko.
Man de bi ma gisee bi ma gisee démb
Ma ni waaw.
Mimi.
ab député la woon, xaw ma lu mu doon, ancien député la, xaw ma lu mu doon, ñëw taxaw ak ay verre mi mel ni pare-brise camion.
Mimi.
Mais Mimi, Pambaay loqati sër ya de.
Mimi.
Pambaay moo la sëriñ.
Mimi.
Pambaay moo loqati sër ya.
Looy wax ni?
Mimi.
Waaw, moo ko loqati de, moo vidéo ci kaw yépp ba nit ñi bàyyi si xel.
Nu mu tudd? Gaynde, gaynde.
Mimi.
Gaynde.
Waaw.
Waaw, maa lay dégg.
Ma ne démb xanaa gisuloo ko Nogoy mu ne ko ne dama indi suma bagage, mu ne ko ne déedéet, bu ko indi fii, yóbbu ko parcelle. Xam nga moomu place bi.
Looy wax ni?
Fii moom doo ko indi de, xanaa parcelle nga indi ko fi, waaye fii moom doo ko indi.
Ah Nogoy daa bëgg Dafa bëgg a collaboration comme
Waaw, xam nga yow doo leen dee xool kii bu baax moom place bi.
Man du ma seetaan live mi, barki alxuraanu karim, du ma seetaan live.
Xam nga su ko indee foofu noonu borom place dina wax.
Billaay wallaay taala. Waaw.
Moo tax mu woo ko ne xam nga soo bëggee indi sa bagage fii moom doo ko indi, waaye parcelle moom mun nga ko indi foofu nga jaay ak baaba.
Mais moom deful mais moom mais moom deful live yi, mais moom deful live yi parcelle.
Man mun naa la fekk foofu noonu.
Xam nga gis ngeen comme ni muy utiliser na ko.
Waaw, xam nga moom place bi comme dañ ko dee fay, borom place bi dina wax. Xam nga Nogoy su indi bagage foofu ñu ngeen nekk di ambiance, borom place dina ko wax ne yow nekkuloo di jaay.
Waaw taalibe Sëriñ Saliou defal demande. Dëgg la.
Dina ko wax ne yow nekkuloo di jaay, ma jox la suma lifin, ma laa fay, yaa ngi nekk fii di ambiance. Gis loo dem ba sax nekkul di toog si suuf di ambiance noonu noonu.
Waaw.
Mu ngi nekk di jaabante. Xam naa ne borom place moo ko war loolu noonu, moo tax mu war na loolu ne yóbbu ko fale.
Waa waa Mimi.
Oui.
Mimi.
9 mois, 9 mois ne mën nga ci liggéey nekk milliardaire 9 mois.
Te gisoo na xola Baaba suy wax.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Nañu waxante dëgg rek.
Gisoo baaba Mimi.
Waaw.
9 mois nga nekk ci milliardaire, xanaa moom day jaay dorog.
Ah, moo jaaxal ma ko.
Ah.
Mimi. Gis nga baaba suy wax.
Waaw.
Ni Oumy Diagne di def nii kalam gi di yéegal loxo di xeemtu gémmiñ
Ni comme ni muy ko waa ni comme gisoo loolu, gisoo loolu.
Di xeemtu gémmiñ gi di wan ni baaba sa gémmiñ gi dafa forox.
Ay waay, li ñaaw na, looy wax ni?
Noonu de lay def.
Looy wax ni yow
Waaye démb Ismaila Mbaye dafa war dëgg de.
Taalibe Sëriñ Babacar Sy, defal demande. Sànq ba tey yaa ngi bind jël ma, defal demande. Ah, man jaaxal.
Mimi. Mimi.
Taalibe Sëriñ Saliou mi, yow jël ma, jël ma, jël ma kay, da ngay bës demande bi. Soo bësee demande bi dinaa la jël, dégg nga?
Mimi, Mimi.
Oui.
Démb Ismaila Mbaye dëgg la ko wax de. Xam naa ne su dee fooy la sax.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Dëgg bu wér comme leen ko di wax.
Mani la xola mais xola
Ces lutteurs-là.
Lum Sénégalais di nekk di wax loolu.
dafa dàq ginaar waxaale soxlaam.
Gaynde tamit.
Waaw.
Gaynde tamit, sama tur bi ngay jàpp di ko woo tamit ñetti yoon nii tamit bizarre na de.
Dafa dàq ginaar waxaale soxlaam.
Nee na ma Mimi, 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 ma déglu la nga ñëwati encore di kare. Boo ma defee, boo ma naree def nii, ma wàcca la. Soo naree di ma woo sama tur bi ñetti yoon te xaw ma ab dëmb nga, xaw ma nooxur nga, xaw ma rab nga, xaw ma sayaatin nga, xaw ma dañ la koo digal tegtal la ko, nga ñëw yëg sama kaw laay bi bala ngaa ubbi sa gémmiñ gi naan ma Mimi, Mimi ñetti yoon. Boo ma waxatee Mimi, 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 dinaa tari ay tur su noq sa tun gi ba pare lëmës la ba nga jekk noq la ci biti.
Nuyu naa leen, yéen a ngi si jàmm.
Soo dee wax ah princesse mu ngi fi, 990 mu ngi fi, yow taalibe kii ak ñii toog duñu seetaan ñëpp ñoo ngi fi. Kon waxal ñëpp dégg la, bàyyi la. Waaw.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi fi, sant Yàlla.
Mimi, ça va? Dama doon def demande, affaire bi di rejeté waat, xaw ma lan la.
Waaw, dëgg la, xam naa kii waa ñëw.
Yéen da ngeen a bàyyiwul xel Oumy Diagne. Oumy Diagne dafa commencé dem Finlande.
Dem na fa bu yàgg.
Parce que période foire am bi muy am buzz dëgg ba ñu koy ñëwee, da ko doon jéem a minimiser ci foire bi.
Ah bon?
Yéen da ngeen a bàyyiwul woon xel ba ko Nogay naan te yow xanaa xàmmee woo man la Nogay. Ñoo nekkoon ba dara dul dara.
Waaw.
Léegi bi mu commencé dem Finlande nii, mu dem xëccaat Nogay, jéggoo fi mu jaaree Sénégalais yi naan Nogay toppee ma ko dara, dama koo jàppee comme doom bu ma jur. Kon es xam na ni diwoom ak Nogay da doon fay, mu xëccaat ko pour yokkaat bësam.
Kon yow naan nga ni moom dafa jël Nogay pour maanaam gën a am buzz, pour yéegaat. Parce que xam na ni moom daa fay.
Da koo utiliser pour yéegal boppam. Parce que xam na ni moom dafa commencé fay, parce que moom bi muy toll ci ay ndëndëm ci foire bi Nogay ñëwee, da ko doon jéem a suufee la ko ñàkkal fayda.
Fay na bu yàgg.
Nanguwul sax Nogay toog ci écran bi.
Déedéet, déggoo lim ko wax démb, buggul Nogay féetewu si place bee de. Da koo ni ko ndax parce que Nogay xam nga day déborder. Mu buux ko ca place bee moog baaba di def affaire la classe fii. Yéen kon nandu leen action bi, looloo tax mu ni ko dangay yem fee Bu ko defee di live ak baaba man, après su ma bëggee ñëw damay ñëw foofu.
Léegi Xam nga nan la fa demee mooy lan? Le temps que man maa ngi jaay kenn pour ay bagage am jar, yéen demal toog leen, dem leen ngeen toog place bi tamit ngeen jaayal ma ndax sama bagage jar.
Parce que nandu leen de, Nogay moom bu toogee place am, ku ñëw di jënd sax, xam nga Nogay day wayaan, buggul Nogay yàqal ko foofu, moo tax mun ni Nogay da ngay yem place bee.
Gis ngeen loolu.
Oumy Diagne technique lay demee, xam na ni mi ngi fay, moo tax mu yëkkatiwaat Nogay. Mais bi muy toll ci jamonoy foiram, période tabaski, tolloon ci ndëndam, Nogay ba mu ñëwee daf ko doon jéem a wàcceeg suufe. Gisoo ni mu ko doon def ba Nogay naan ko xanaa xàmmee tooma man la ñoo àndoon ba dara dul dara.
Dëgg la.
Finlande bi mu commencé dem nag moo tax mu récupéré waat Nogay nii, xëccaat ko. Nogay dof la, xam nga Nogay dof la, naan Nogay toppewu ma ko dara. Pourquoi ba Nogay ñëwee ci foiram ba bàyyi léppam ñëw, du tax waxul woon loolu, xëcc Nogay teg ko ci wetam? Boobu la ko waroon a xëcc teg ko. Mais tey mu nekk ba nga xam ne mu ngi fay, mu doog koy xëcc. Xam nga Nogay dof la, boo ko buuxee 10 000 rek mu tàkk.
Wóorul moom, wóorul de.
Boo koy jox 10 000 mu tàkk.
Mooy Nabu sarax bi.
Boo koy jox 10 000, ñoom Ismaïla Mbaye lii ñuy def nii, Ismaïla Mbaye seytaane, lii muy def nii yëpp da koy yëkkalaat pour ñu ko mayaat buzz. Ay
Waaw, pour nit ñi bàyyi leen xel.
Waaw, ak
Mais fay nan ba pare, dem nan Finlande, yow fay dafa metti.
Oumy Diagne, li ngeen di wax naan am xaalisam bi dafa gaaw, kii amul dara. Gis nga Sénégal.
Déedéet, ñoom ñoo gëm loolu, ñoom ñoo gëm loolu laa wax, ñoom ñoo gëm loolu te loolu mënu nekk.
Non, non, boo waxee loolu da nga koy gën a may doole. Boobu amul loolu, système de jeu lay def nii di nax boppam noonu.
Ma ne la ñoom laa wax, ñoom waa timam bi nee na am na xaalis, man loolu mënta nekk.
Oto bii mu jël nii ci jëkkëru Bijou Ngoné la ko jëlee di ko dóor dàqe. Day bëccëg. Day bëccëg. Système de jeu la, problème de luxe moo ko sonal te yorul dara. Day jouer ci maayanu nit ñi.
Wax nga dëgg, comprendre.
Tey man maa ngi nii Amérique, su ma neexoon ne am naa xaalis, kan mooy weddi ne am naa wala aw
Man mi su ma neexee ne tey jii maa ngi titre foncier fi, am naa sama li am ay duuli ne.
Ok, est-ce que li ngay dund nii nit ñi au fond nit ñi xam nañ ko? Fii naxe dong moo fi am di ak dox ci maayinu nit ñi.
Mais duulkat baa ngi ne moom kee moo raw borom 50 millions yi. Dégg naa barki démb ba léegi nelawul ndax tiit, ndax xaalis boobu mosu koo téye.
Kan la?
Kan la yow?
Nagu Dubaay bi.
Nagu Dubaay ma yaakaar dem na kër kii. Xam nga lu ma jaaxal.
Nelawul barki démb ba léegi nelawul ndax xaalis bi
Xam nga, wuy ma, xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal. Moom dañu day dem wane vidéo, dem na vidéo ñu signal ko ba mu signé, waaye nangul wane xaalis bi ci vidéo bi.
Mimi, xanaa xamoo Diva Saliou ab fenkat la. Bi muy génn di live ni gisuma Awaskiti boobu, fekk na mu gisee ak Awaskiti, ndax Awaskiti am na vidéo bu mu def naan maa ngi Sénégal nii, bi mu anytime ba ci suba ga. Ndox, biteelu ndox bi mu yor, demal nga waraat vidéo yi. Biteelu ndox Diva Saliou yi ñu defoon photo moo si nekk.
Booba lañ ko joxee xaalis bi.
Këram la nekkoon.
Wane na vidéo signature bi de, benn papier rek la wane, waaye wanewul xaalis bi.
Non, non, xam nga biteel bi mu wane, biteel bi mu yoroon di naan noonu. Biteel yi Diva Saliou defaroon ci màggal gi def ci photo moom la yoroon. Te boobu noonu Diva Saliou génnagul live, te boobu noonu génn Awaskiti mu ngi woon kër Diva Saliou, te après Diva Saliou ci la génn live daan ne Awaskiti gisaguma ko, tegaguma ko bët. Ma ne ko yow fenkat nga.
Moo ma jaaxal. Te boo ko gisee nag muy wóor wóorlu nekkate yoo kii naan man non, non, man gisaguma ko bët, xanaa xamoo ni sooy duul.
Parce que loolu dafay bañ tey jii nii Mame Ndiaye Savon bu génnoon mu jàppal ko een wala dara.
Toog sa pooju ndey nga rek.
Kooku di toogul ci pooju ndeyam, la fa mu bàyyi ci internet bi. Moo xanaa toogul ci pooju ndeyam moom. La fa mu ci internet bi de. Xanaa moom toogul ci pooju ndeyam moom. Na kat ndeyam fe.
Wuy ay wuy. Ku dugg la, ma ne ko ku dugg la. Bajo mbaa ngi ni fàng salte bi bëgg a dee nag teg. Bii bajo bu salte.
Non, non, kee laa wax de, sirisi bi.
Sirisi bi dataam nekku fi de.
Non, non, moo génnoon naan demoon naa sa mariage ba di duul di dajale.
kooku de
Kon de ñun ñëpp xet ni nan ñu rey.